Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Corona bi ci réew mi ak i kaam, Le Quotidien nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr mi ci réew mi ak i gaayam yokk nañu ci beneen cas. Bil yéenekaay bi lu aju ci gestion de la pandémie, mu di anam yi nga xam ne ñi gàllowal wér-gu-yaram ci Sénégal noonee la ñuy doxalee ci feebar bi. Journal bi gis na ceeg lees soxul gu ca rax, maanaam bu ñuy leeral it du lépp la ñuy leeral. Cas d'opacité la ko journal bi tuddee. Li aju ci li nga xam ne moo njëkk a teeyum xel ci yëf yi, yéenekaay bi nee nañu moo di test yañ doon def, seet nañu lim bi dafa wàññeeku. Bés bu nekk ñi ñuy wax ne ñoo corona ci réew mi ak ñi ñuy wax ne ñoom la corona rëy ci réew mi, daanaka ñoom ña koy wax rek ñoo xam la ca nekk, nangootuñu cee joxe benn xibaar buy yaatal bilan bi. Vox Populi xëy ñu jox ci xëtam mu njëkk dëkk yi jàngoro ji gën a sonal fii ci réewum Sénégal. Ndakaaru la, diwaanu Ndakaaru fi la corona bi wulee ñaay, ne ci cas corona yi am ci réew mi lu ëpp 6000 yi, yéenekaay bi nee nañu seeni borom Ndakaaru gi la ñuy yeewoo. Ministre de la Santé ak Abdoulaye Diouf Sarr di ko dëggal ci xët mu njëkk yéenekaay bi, di wax ne ci lu àndut ak benn sikki sàkka, guddi yu ñu tollu Ndakaaru mooy épicentre bu wopp si. Wopp si, Le Témoin nañu ñépp a lot, waaye doomi libaane yi ci réew mi ñoom it feebar baa ngi leen di wan lu dara jarul, ndax ñi Covid 19 fi faat ci Sénégal am na ci 25 yoo xam ne ay doomi libaane lañu. Anki dina kay xëy ak ñun ci coronavirus beeg ñi mu sonal ci réew mi, xamal ñu ne diwaanu Gorée it sonn na jamono ji. Gorée ngor la dese, waaye sonn na lool ci corona bi. Li ko sonal moo di tëj gi ñu tëjoon frontière yi ak yamale gi ñu yamale dem big dikk bi 4 weer. Daanaka tax na koom-koom ga ca Gorée dafa wàññeeku, gisatuñu gan gu leen gane ji. Maire Gorée di maître Augustin Senghor di xamle ci yéenekaay bi ne bu état bi gaawul gestu askanu Gorée, gestu Gorée ci ndimbal, danañu fa dund dund gu taq suuf. Leneen lu L'Observateur xëyee ci mbiri corona bi moo di ay secret yu bàyyeekoo ci nit ñu mosoon a corona, ñu yóbbu leen ci centre de traitement yi. Centre de traitement yooyee ak mbóot ya fa xew, journal L'Observateur xëy na ci foros lëf. Bokk na ci ndox ak eau de Javel gi nga xam ne ñenn ñen moom lañ doon fajoo ca centre de traitement bu Guéréo, centre de traitement ba ca Diamniadio, ak la fa xew mu di nit ñu fa interné, am ci ñaar ci ñoom ñoo xam ne kenn ki góor la, ka ca des jigéen lañu. Fa la ñu bëggante ba diggante takkante takk ak tekki ci mbuus la. Sénégal nee nañu pexem Abdou Karim Sall, ministre de l'Environnement, bu matee dana fi jóge. Ubbil yéenekaay bi. Moom ministre de l'Environnement ak développement durable di Abdou Karim Sall taxaw na temm ci jële ci réew mi ay mbuus, maanaam sachet plastique yi. Démb la ko xamle ci conférence de presse bu mu gonte woon. Fa la xamle ne 70 opération ak ñett yoo xam ne def nañu ko ci réew mi ngir nangu mbuus yi. Mu waxit 60 tonne ak ñaar yoo xamante ne ji lii ay mbuus la, la ca des ay gobelet, leneen li ay pay, te yooyu yëpp ci ni mu ko waxe lu mu yàqul ci environnement réew mi rek du ko defar. Moo waral ñu jël dogalub sachet plastique yi, ñu jëlee ko fi, indi fi ay sachet kayit ba noppi nag dina sër ay daan ci képp ku ko defati. IGE seen rapport bi ñu def, Forum Civil ànduñu ci. Journal Les Échos moo ko bind, bindal ñuy ne kenn ci waa Forum Civil di Birahim Seck jébaane na waa Inspection générale d'État ak seenu doxalin. Birahim ne toog 4 at jàpp 5 at di soog a defub rapport, xëtt yoon munu ko weesu. Beneen mbir moo di projet yi nga xam ne état bi teg na ko, mu di projet yu mag lu ci mel ni PUDC, bourse familiale ba ci couverture maladie universelle. Ñi def rapport bi tudd ñu leen fenn, te ay mbir nga ca yu jara leeral. Moom Birahim Seck ne bëgg naa xamit ndax waa Inspection générale d'État dañuy protéger ville bu Guédiawaye am déet. Ci L'Observateur mu nañu fayit gis nañu yéene ju IGE amee ngir protéger administration centrale bi. Eden Rock di appartement Bibo Bourgi état bu Sénégal bëgg a jaay, La Tribune nee nañu luusa nga ca, ndax appartement yooye nga xam ne dane dañu koy jaay, war koo jaay benn bu nekk 650 millions, ku ca def sa xaalis xaaliseen nga koo sànni. Ne état bi koy jaay daanaka moomu lu muy jaay. Ne 24 ci weeru octobre 2019 tribunal arbitral international dafa daanoon état bi ci coow loole. Lii Quotidien nañu dafa am sax leneen coow lu ca dollee ko, mu di appartement yooyee ñu nangoo ci Karim Wade ak ci Bibo Bourgi, ne dañu koy jaay, daanaka bu ñu koy jaay xotti appartement fa des, ne lu ca bari ay kilifa yu mag ci nguur gi séddoo nañu ko, ya ca des ñu jël ko jox ko ay privé. Xibaar bi ci xët mu njëkk Source A ëpp naa privé nit ñi. Yëral yéenekaay bi. Marché bu jëm ci centre régional contrôle visite technique la ñu Source A nañu ministre Oumar Youm na mu ca doxale wute wut ak di ministre Mansour Faye doxale woon ci marché ceeb ak dëwlin bi fi woon, ndax Mbaye Gueye EMC la ñu jox centre bu Kees, bu Diourbel ñu jël ko jox ko société Intracom, pôle bu sud ñu baaxee ko ñaari doomu libanais, boole ceekit ñi nga xam ne ñoo doon yóotu marché bi te ñu xañ leen ko, mayu ñu leen fànn fu ñu defee recours. Kii recours ak liberté narata, Les Échos nee nañu moo di waa ji di Ousseynou Diop, di ki ñuy tuumaal ne moo faat taximan bi di Ibrahima Samb. Yéenekaay bi nañu ab atem démb tribunal nekkoon na ca 20 ati kaso ak yu ànd ak liggéey bu mu sañu ta bañ le procureur sàkku ñu daan ko ko ak njabootam di sàkku ñu dàmpe leen genn wàllu milliard, maanaam 500 millions. Ousseynou Diop ca kanamu tribunal ba, yéenekaay bi dikk ak ñun ci kàddu ñu fa yëkkati, mu di nee na bal bi nga xam ne moo génnee ci fetalam dal Ibrahima Samb ba faat ko, bi bal bi génn tayu ko.